Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam bi adada ma fi ilmillah alayka wa ala alika ya rasulullahi axis ni saraan bi satillah. Asalaamu aleykum njabootuk Serigne Touba gu tedd gi ak njabootuk maam Cheikh Fall gépp ak njabootuk Serigne Omar gépp, ñu ngi leen di siyaare, di jiital ci siyaar bi Cheikh Mamadou Muntaxa, te di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Di ñaanal moom it Sëñ Amdi Xadi Fall, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaye di ñaanal suñu xalifa bu baax bi muy Serigne Malick, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko fi. Waaye di ñaanal Serigne Xalifa mi nga xam ne mooy ab jëwriñam te nekkal ko fi, moom it Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di siyaare mboolem xalifa yi njaboot Sëñ Omar gépp, di leen siyaare te di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi ba ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy waaj a sumb, muy liggéey bu màgg bi ci weeru koor gii te ñu koy defal Serigne Omar, te jiite woo njaboot Sëñ Omar gépp, tàmbalee ko ci Serigne Assane ba ci Serigne Makhtar, ñëpp ñu ngi leen woo ci liggéey bi. Di ci woo nag mboolem képp koo xam ne da ngaa yaakaar Serigne Omar te nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, comme nañ ko ànde woon daaw rek, ñu fas yéene ko àndewaat liggéey bii ngir ñaan Yàlla mu defal na ci sunu yëkkatiku ak tawfeex. Ndax kat sëriñ bi dafa wax ne dabe ndab, ñoo xam ne li gën a gaaw ci dabe weesu lu dul togg ay ñam di ko jox ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar, di ko barkeeloo ca la nga xam ne moom la ko mag ñi daan doxale. Kon moo waral sunu woote bii, man Serigne Aliou Diop mi nga xam ne maa fi nekkal Cheikh Mamadou Moustapha ak Serigne Cheikh Ngabou, maa ci woo mbooleem njabootu Serigne Omar gi, di ko tàmbalee nag ci njabootu Soxna Faati Gaye gi. Su ma nee njabootu Soxna Faati Gaye nag, mi ngi tàmbalee ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom meññ Serigne Cheikh Ngabou, Soxna Abdou Satou Diop mi jenn sëñ Modou Mbafay, ak Soxna Maguette Diop mi nga xam ne moo meññ sëñ Mut Caam, ak Soxna Caan mi nga xam ne moo meññ mbooleem njabootu Xadi Kend ak Assu Kend gi. Kon ñoom ñëpp te Soxna Faati Gaye di seen bunt ci sëñ Omar, ñu ngi leen woo ci liggéey bii te xam ne ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Bu loolu jàllee nag, ndogu yi nag dañ koy waajale ñeenti ajjuma, roye ko ci ñi nga xam ne ay Baay Faal lañ te taxaw am taxawaay yu am solo ci lislaam. Ñu nuñ Baay Faalu sëñ Omar bii di sëñ Aliou Diop, di ko royee ci ñoom ñooñee, di waajal ay ndogu ñeenti ajjuma, di ko togg di ko yóbbul ki fi nekkal sëñ Omar. Ñu jël ajjuma ju njëkk ji nga xam ne nag moom lañ tàmbalee, muy ajjuma gi nga xam ne buñ umee koor, ajjuma ja ca njëkk, muy ajjuma ji ñëw bu delsee. Ñu jël ajjuma boobu nag tey ren jii dara jaale ko njabootu sëriñ Assane ci njiital sëñ Xalifa mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Assane ak njabootu sëñ Assane gépp. Njabootu sëñ Assane gépp nag, buñ ko waxee bàyyiwun kenn. Képp koo xam ne sëñ Assane moo la jur rek yaa ngi ci biir. Di leen ci woo ci liggéey bi ngir ñu ànd ko ci bu ñu koy yóbbu ak bu ñu koy taxawee ci biir kër gi, mooy jublu gi. Boo gisee nag li tax ñu tey ñu ne dañ koy jël dara jaale ko njabootu sëñ Amar gi, jiital ci sëñ Assane mi nga xam ne moom la sëñ Amar njëkk a gis. Ba mu ko gisee ba noppi nag, yaral ko boppam, jël ko jox ko sëñ Touba. Sëñ Touba jàngal ko ba mokkal alxuraan, ba mën a bind, bindal ko 40 kaamil. Te ñu xam ne ñun lépp suñ lépp Serigne Omar la, moo tax ñu tàmbalee ci sëñ Assane mi nga xam ne mooy lépp Serigne Omar. Kon ñi ngi ci woo mboolem koo xam ne rek bu nee sëñ Assane moo jur sa baay wala mooy sa maam, ñu ngi lay woo ci première ajjuma ji ngir ñu ànd ko liggéeyale ci sëñ Omar, liggéeyale ci sëñ Touba. Beneen ajjuma ba ca topp, muy ñaareelu ajjuma bi, ñu ngi ko dara jaale waa kër Serigne Basirou. Bu ñu lay waxee waa kër sëñ Basirou nag, moom seen Cheikh, ñi ngi ñaan sëñ Cheikh Abdou Fall mi nga xam ne moo fi nekkal njaboot sëñ Basirou gépp, moom it di ko ci woo ci taxawaay yi ngi ñu ànd ko ak moom ci barkeb sëñ Touba ak sëñ Omar ngir yaatale ko liggéey bi képp. Ñetteelu ajjuma ba ca topp, ñu ngi ko dara jaale njabootug Mandiaye Faalamin. Bu nee njabootu Mandiaye Faalamin moom kenn génnu ca, waaye nag di ko jaare ci ki nga xam ne moom la fi nekkal, muy Serigne Modou mi nga xam ne moo de seenu xalifa, ak mboolem ñoom rakkam yi ak mboolem góor ñi ak jigéen ñi ñëpp. Ñoom it ñetteelu ajjuma ba ñoom lañ ko dara jaale. Ñeenteelu ajjuma bi nag, ñu ngi ko dara jaale sama xarit, sama maam, di sama soppe, muy Alaaji Saliou Diop, maam Saliou Diop mi nga xam ne moom moo fi nekkaloon Serigne Omar te waxoon ne moom mooy Serigne Cheikh Mbacke. Noppi ak jëf rek la fi nekk, moo tax ñu ne tëj te ba Alaaji Saliou Diop, maam Saliou Diop, moom lañ ko dara jaale. Kon ñu ngi ci woo njabootam gépp, bàyyiwun kenn. Lii nag boo gisee ñu def ko, tàmbalee ci sëñ Omar yem ci sëñ Omar, tàmbalee ci sëñ Touba yem ci sëñ Touba, ndax ñun njaboot sëñ Omar gi duñu ñaar, kenn lañ. Képp koo ci làmb, boo delloo ci sa morom rek ngay dellu, ndax Serigne Omar moo mat liggéey liggéey boo xam ne kenn ku ci ne ku nekk ci biir askan wi rek xam nga ne liggéey bii nga xam ne sëñ Omar boole na ko askanam wi, kenn ku ci ne bëggoon nga ko. Kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba, képp koo xam ne def nga ci saw ñaq, yàlla na la sëñ Touba fay, yàlla na la sëñ Omar fay. Ke képp koo xam ne nag bëgg nga ak yëkkatiku adduna ak alaaxira, ñi ngi lay woo ci liggéey bii, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu fi waay ne ci njabootu Serigne Omar gi, baa nga di ab taalibe bu bëgg lu baax, baa nga yaakaar sëñ Touba.
Te xam ne liggéey bi boo ci defee sa alal, defaloo ko kenn kul Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen ci woo, bàyyiwun kenn. Ñu ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, yàlla nañ ko yàgg a teewe, te liggéey bii ñu am ci ndam lu gaawee li ñu amoon ci at mee jàll, ci barke baq di hawaay jël si na daamoo fii xidmatin wahab lahum maaramo, barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Malick. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.